As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante suñ boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ñëwaat ci suñu téere bi nga xam ne mooy Muxtasaru Cheikh Xalil. Ñu ngi ci juróom-ñeenteelu darsu bi. Xalil mi ngi tàmbalee ci faslun hal izalatu najasati. Kon bunt bi mooy ak teb dañal sobe ak wa ma yuxfa anha, maanaam fi xukmi izalati najasati wa ma yuxfa anha, ak teb dañal sobe ak la nga xam ne moom la ñuy jéggale ci sobe, moom la bëgg a jàngale ci bunt bi insha Allah. Xalil nag dafa tàmbale ci maanaam indi ab wuute boo xam ne moo am ci atteb dañal sobe, waaye daf ko jaare ci melawu laaj. Moo tax mu ne xel ndax izalatu najasati, dañal sobe ci maanaam dañal jëmmi sobe si ci ndox moo xam ne doy na sëkk, wala sax bu dee ndox mi dafa manqué bariwut nga dañal ca lam ca mën a dajal, wala sax bu dee amoo jëmmi ndox nga wut loo xam ne danga ci mën a woyafale sobe si ba nga xam ne jëmm jëmoom dana fa jóge waaye atte ba moo fay des. Ndax dañal gi xan saw bi musallin walis yërib aji julli. Yëri nag buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne aji julli ji daf koy gàddu, loolu dañ koy jàppe mu doon loo xam ne xeetu yëre la, maanaam lépp lu muy yor daal loo xam ne mi ngi ci kawam ci jamono ji muy julli. Musallin la wax. Kon nag nga génne ci koo xam ne julli wut, ku julli wut moom dañal sobe comme du doonut loo xam ne farata lay doon ci moom. Julli ga nag moo xam jullik farata la wala jullik naafile, te kooku it bu xasee ba doon mukallaf, moo xam góor la wala jigéen, atte bi day dal ci kawam. Walaw tarafa imaamatihi, donte dafa nekk ci catu kaala ga, maanaam donte sobe si dafa nekk ci catu kaala gi, maanaam kiy julli dafa kaala woo kaala gu gudd nga xam ne kaala gi mi ngi lang di buubee ci suuf, waaye la ci ëpp mi ngi ci kawam. Kon donte sobe si dafa nekk ci cat la nga xam ne mooy lang ca suuf sax, te wut julli ga du baax, ndax bu doxee kaala gi day ànd ak moom, kon dafay mel ne kon mi ngi ci kawam. Wa badanihi ay zahiru badanihi, maanaam bitti bi yaram wi, wa ma fi hukmihi, ak loo xam ne mi ngi ci àtte bitig, lu mel ne biir gimiñ gi wala biir bakkan yi wala biir nopp yi. Wa makaanihi, ak place bi nga xam ne moom lay jonjonteel ci jamono ji muy julli, mooy maa yumassu a'daa'uhu, maanaam sa ñaari loxo boo su jootee fi muy laa, fi muy jàpp, sa ñaari bëti woom yi fi muy sampe, sa jëbi fi muy sampe, foofu nga xam ne daal say cër dana jonjonteeg moom ci boo dee julli, ci boo toogee wala boo sujjootee, foofu it ba tey bu mu taq sobe, bu xasee ba am sobe julli ga dafay yàqu. Laa tarafa ashirihi, waxuma nag catu laltu gi wala catu li ngay jullee, maanaam tey ji da nga am basang gi, da ngay jullee ci basang gu yaatu goo xam ne cat lële sobee nga fa, waaye yow fii nga toog nii di fi jullee amut sobe, kon loolu moom yàqut julli ga, julli ga baax na. Wala sax boo sujjootee palaas yi nga xam ne sa jëmm dana ko tiim waaye say cër, sa benn cër du ko laal, foofu it bu amee sobe ba tey yàqut julli ga. Loolu lépp nag mu wax ndax sunnatun, ndax sunna la, te mooy li nga xam ne ñu bari wax nañ ko ci àndandooy Maalik yi, tuxale ko jële ko ci Maalik. Ba mu des nag ku mel ne Asbax tuxal na ne waajib la, waaye Ashhab it tuxal na ne mandub la, waaye ñeneen ñi ci des ñépp dañoo tuxal ne sunna la. Aw waajibatun, wala sax waajiba la, maanaam dafa war, te loolu moom mooy li nga xam ne aw layam moo gën a dëgër, Kon ndax sunna la wala waajiba la? Ci kaw in zakara, neem fàttaliku na ko, wa xadara, tamu man ko. Kon nag mafhumu charte bi mooy ko daal ndax sunna la wala waajib la ci boo ko fàttalikoo te man ko, loolu la wax ne xilaafun gële nga xam ne moo nekk ca suñ kanam. Mafhumu charte bi nag mooy kon wa illa mooy bu dee fàttaliku, bu dee daf ko fàtte, wala sax fàttewu ko waaye daf koo mënta dindi, dafa amul lu mu ko dindee, wala sax dañ ne sunna la, kon de aada na baamu ad-duhrayni, ñaari tisbaar yi, mooy tisbaar ak tàkkusaan, lil isfiraari, ba ca gel ga. Kon daal ñett yooyu bu ci amee, mooy bu dee daf ko fàtte, wala sax fàttewu ko waaye daf koo mënta dindi, wala sax ñu ne sunna la, ñett yooyu bu ci am, kon dafay baamu tisbaar ak tàkkusaan ba keroog isfiraar di jot, mooy lisfiraari ashihati shamsi alal judraan. Bu dee suba daf koy baamu li tuluuxi shamsi, bu dee isha ay ni daf koy baamu li tuluuxil fajri. Moo tax ma ne wa illaa, bu dul loolu, aada na baamu az-zuhrayni, ñaari tisbaar ya, lil isfiraari, ba ca gel ga. Kon xilaafun dafay dellu ci sunnatun aw waajibatun in zakara wa xadara. Wa suqutuha, ak rotam moom sobe, fi salaatin, ci biir julli, mubtilun, aji yàq julli ga la. Dafa wax ne sobe soo xam ne dafa rot ci biir aji julli ji, maanaam ci biir julli gi, ci ki nga xam ne mooy julli, dafa yàq julli ga. Waaye nag am na juróomi sart ci yàqu gi. Maanaam sobe si na doon loo xam ne ci jëmmam la rot, maanaam moom moo ko yanu. Kon tey jii bu doon da ngaa dend ak koo xam ne kuy julli la ne yow, yéreem bi taq sobe muy firfiri di la laal, loolu moom moom la concerné, waaye yàqu dara ci sag julli. Na doon it bala moo mën a yàqu it ba tey na doon sobe soo xam ne kenn jéggalewu ko. Ñaareel bi it bi mu dalee, ñetteel bi mooy bi mu dalee ci sa kaw na taq ci sa jëmm. Kon bu doon dafa rot rek daal di barastiku, daal di wadd ci suuf, loolu yàqut julli ga. Ñeenteel bi ba tey na waxtu wa yaatu. Bu doon nag moom boo demee di ko dindi ji waxtu wa génn, da ngay continuer julli gi. Juróomeel bi ba tey na nga am ndox moo ko dajale. Bu dee boo ko daggee julli gi doo am ndox moo ko dajalee it, du jar ngay dagg julli gi. Kon daal juróom yii ab sart la ci wa suqutuha fi salaatin mubtilun. Ka sikriha, nekk ak fàttalikoom, fiiha, ci biir julli gi, maanaam da ngaa fàttaliku jëmmi sobe su la taq ci biir bi nga tàmbalee julli. Kon bu dee waxtu wa yaatu na da ngay dagg, bu dee waxtu wa yaatuwul nag da ngay daal di continuer. Laa xablaha, waxuma nag ak njëkkam, maanaam waxuma nag njëkk julli gi nga fàttaliku ne sa yére bii taq na sobe, gannaaw bi nga fàttewaat ko, fàttaliwaat ko. Waaye daal muhim daal bi nga tàmbalee, bi nga kàbbaree, kàbbar ko armal ba ni ngay sëlmale fàttaliku woowu fi benn yoon, julli ga baax na. Moo tax ma ne ko zikriha fiha laa xablaha. Aw kaanat, wala sax nekk na moom sobe si, asfala naalin, ci suufu dàll wi, fa xalaaha, mu summi ko ndànk, donte dàll wi yëngatu na. Wala sax sobe soo xam ne dafa nekk ci suufu dàll wi, ki nga xam ne dafa taxaw di julli solu dàll, maanaam yëkkatiwul dàll wi nag waaye yëngatu na, xañ na summi na dàll wi ndànk waaye yëkkatiwul dàll wi, kon loolu baax na, yàqut julli ga. Kon nag bu doon nag ci kaw dàll wi la sobe si nekk, julli gi dafay yàqu. Wala sax du aw dàll waaye aw sang la, wala ci tànk bi la ko taq, kon ba tey day yàqu julli ga. Wa ufiya, jéggaleef na, amma walif la nga xam ne yaxshuru dana jafe, lépp loo xam ne dafa jafe dañal, loolu dañ koy jéggale. Loolu moom qaayida amma la, teewut qaayida la it ci biir baabu taxaara. Kon ndax almasaqatu tajlubu taysir, moo tax kon lépp loo xam ne jafe naa dindi dañ koy daal di jéggale. Mu joxe ci ay misaal, ka adasin mustankihin, ni ki sobe soo xam ne dafa jat, maanaam daf lay dikke lu bari, lu mel ne ki koo xam ne dafa amee njokkaleem saw, wala lu njokkale mani, wala mënatuta daal téye am laab, ndax am na lu ko sobe soo xam ne gaar na ko, daf ko jat ba mënatu koo maîtriser. Moo tax kon kooku loolu dootut yàqati dara ci ak kiyam ak laabam. Moo tax ma ne kulla yawmin, nga xam ne sobe soo xam ne daf lay dikkal bépp bépp bis, waaw, maanaam dana mat benn yoon wala lu ko gën a bari.
Wa bala li baasuurin, baasuur ak naasuur mooy lu ñuy wax hémorroïde, mooy jàngoroy kojoor. Moom it moo tax ma ne fii yadin, ci ab loxo, tooy tooy yi nga xam ne moo koy delloo. Moo tax ma ne in kasura raddu, nga xañ na xeeti picc lay doon yoo xam ne danga koy bës muy dellu ndox mi ak ci buntu suuf bi. Loolu jéggale nañ ko. Moo tax ma ne in kasura raddu, maanaam nga xam ne bis bu set dana ci ñëw ñeenti yoon wala lu ko gën a bare. Kon kooku warut ci kim dal muy raxas loxo ba wala ñu di ko sunnaal ci moom, déedéet. Aw saw bin, wala sax mbalaan, maanaam tooy tooy yi nga xam ne moo koy taq ci mbalaan mi moom, walaw xal la doonte dafa néew sax, dañ koy jéggale ndax jafe gaa wattandiku. Wa saw mi murdiatin tajtahidu, wa saw mi murdiatin, ak yërëb aji nàmpal joo xam ne tajtahidu, dara farlu. Koo xam ne dafay nàmpal gone, farlu lool ci wattandiku sobe si nga xam ne mooy bàyyi ko ci gone gi, la ko cay taq ko su néew, jéggal nañ ko ko ci ñaari sart. Mooy na doon sobe soo xam ne moom ci boppam la taq, ci xale bi la jóge bàyyi ko ci moom, maanaam daa koy taq moom miy nàmpal. Kon bu doon ka ne la taq, da koy dindi. Ñaareel bi, na farlu ci wattandiku sobe si, ndax lépp loo xam ne yaa ngi farlu ci di ko wattandiku, la la cay laalakus néew dañ la koy daal di jéggal. Kon nag bu dee doom la joo xam ne moo ko moom, ittifaaxan jéggal nañ ko sobe sa nga xam ne moom mooy wattandiku ci moom. Naka noonu ba tey bu dee koo xam ne juru ko waaye aajowoo moo tax mu di ko nàmpal, moom it kazalika ittifaaxan. Wano di ba soppeef na laxaa ñeel ko saw bun ab yére li salaati ñeel julli. Sopp nañ nag ci képp koo xam ne mi ngi jonjoog sobe soo xam ne am na luñ ko ca jéggal, taamu nañ mu wut yére boo xam ne bu waxtu julli jotee da koy dal di sol. Ku mel ne kii ñu wax léegi, mooy kiy nàmpal, ak ku mel ne koo xam ne ab buuse la, maanaam dafay rey ay gàtt di ko jaay ak i nag. Ak it ku mel ne koo xam ne dafa am njokkale moo xam ne salas boo xam ne du ñëw ci léppi bis bi. Waaw, kon kooku ci taamu nañ muut yére boo xam ne moom lay jullee, ndax bu dee salas boo xam ne lépp bis bi lay ñëw, bu wutaatee yére bi ab yére it kazalika day mujjee taqaat rek. Wa duna dirhamin min dammin mutlaqan, lu yées ab dërëm, mooy dirhamul baxli la ci jublu, lu yées dërëmu bax la ci deret. Bax la boo demee ca tànk ba, am na benn daaira bu fa nekk boo xam ne bu fas moo ko gën a tuuti, waaye bu mbaam moo ko gën a rëy. Deret lu la ci taq ci lu toll ne dërëmu bax la wala lu ko gën néew, jéggal nañ la ko. Moom nag duuna dirhamin la wax. Kon dafay mel ne bu dee dafa tollookub dërëm, dëmmi deret ji bu tolloog dërëm ba, jéggalatuñ la ko, waaye déedéet, maanaam bu tolloog dërëm bi wala lu ko gën a yees. Ndax mu ne min damin mutlaqan. Waaye am na ñu ne nag bu dee yaa ko taqal sa bopp te tey ko, kenn du lu ko jéggalati. Kon dareet yi ñu xam ne it dareet mennum dareet képp la ñuy jéggale ci sobe lu tuuti tuuti, maanaam lu tuuti li ñu wax. Waaye bu dee so am saw wala mani yi wala lu ñu demee, deesu ci jéggale dara. Ba ci gis nga mani yu sax nga xam ne cosaanam dareet la, moom du tax ñu jéggale ci dara dara dara. Wa qayin ak dëtti kase, wa sadidin ak dëtti wànjar, mooy dëtti joo xam ne dafa jaxasoog sobe, moom it bu dee dafa toll ne dara mu baax la wala mu gën koo yées, jéggale nañ ko. Wa bawli farasin li xaasin bi ardi arbin, wa bawli farasin ak sawum fas, li xaasin ñeel aji xare, bi ardi arbin ci suufus xare. Koo xam ne dafa war aw fasam dem di xare ji ca suufus xare ba, mooy fa nga xam ne fa la ñuy dajeeg yéefar yi di xareek ñoom. Fas wi nga xam ne moom la war saw di ko tis, loolu njëggal nañ ko ko. Moo tax mu ne bawli farasin li xaasin. Kon xañ na bu dee raws ba mooy nefere ba, kenn du ko ko jéggal. Naka noonu ba tey faras la wax, bu doon bax la wala aymaar, kenn du ko ko jéggal. Naka noonu ba tey ardu arbin la wax, bu dee ardun islam, kenn du ko ko jéggal.
Wa athari subaabin min adiratin, wa athara subaabin, wa athara subaabin, ak jeexiti, maanaam atharu weñ, min adiratin, ci ay dem àll, weñ woo xam ne dafa dem taxaw ci ab sobe, gimiñ ga ak tànk ya nga xam ne taq na sobe, ñëw taq ci sa kaw yére, loolu jéggal nañu ko. Amaa bu doon nag dafa dem nuur jëmm ja ca biir sobe sa, ñëw taxaw ci sa kaw yére taqal ko, loolu kenn du lu ko jéggal. Wa mawdia ijaamatin musia, wa mawdia ijaamatin, ak barabub nàmptalu, musia, fompeef na ko. Barab boo xam ne cër boo xam wala diggante boo xam ne dañ ko doon nàmptal, nga xam ne dagg nañ ko, nga xam ne xotti nañ ko ba nàmptal ko ba noppi, nga xam ne deesu ko laalale ak ndox, nga daal nga xam ne danga koy fomp, fomp googu nga ko fonk ak jeexiti deret ja ca génne wala jeexiti dëtt ja, loolu jéggale nañ ko. Moo tax ma ne wa mawdia ijaamatin musia. Bu demee ba wér nag, bala ngaa julli na nga ko raxas. Moo tax ma ne fa isaa bare a wala bara a xasala wujuban aw istinaanan in zakara wa xadara. Bu dee nag moom dafa wér na, faaw da nga koy raxas, comme liñ waxoon ci xilaaf boobu. Benn war raxas gi lu war lay doon wala sunna lay doon, bu dee fàttaliku nga ko taman ko. Wa illaa, bu dul loolu, maanaam bu dee dafa wér, ñu ne la bala ngaa julli faaw nga raxas ko, nga bañ koo raxas, aada fil waqt, na baamu ca waxtu wa. Kon daal dafay baamu ca waxtu wa. Bu dee tisbaar ak tàkkusaan mu baamu ko lil isfiraar, ba ca gel ga. Bu dee ci fajar mu baamu ko li tuluuci shamsi. Bu dee xisha ayni mu baamu ko li tuluucil fajri. Waaye wa uwila, taawileef na ca mu dawana bi nisyaani, ci ak fàtte. Am na ñu ne bala ngaa mën a baamu ca waxtu wa, loolu kiñ ci jublu mooy ki nga xam ne daf ko fàtte, ki nga xam ne daf koo fàtte ba julliwaale ko. Kooku mooy kii baamu ca waxtu wa. Amaa koo xam ne daf koo tey ba julliwaale ko, kooku moom dafay baamu abadan. Wa bil itlaaqi, am na ñu ne nag déedéet, ki ko fàtteek ki ko fàttewut ak ñoom ñëpp a ci yem, ñoom ñëpp dañuy sopp rek ñu baamu ca waxtu wa. Waaw, ngir sàmmonteeg ñi wax ne maanaam raxas ga warut, ndax comme luñ jéggal la rek, jeexiti luñ jéggale la, kon moom dañ koy jéggale waale. Fi hazal xadri kifaaya, allamana allahu wa iyaakum xilma tuqaa wal xamal saalih.